Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni bi Yàlla suñu Borom bindee Aadama ba ni àdduna bi di tukkee, amul benn fitna joo xamante ni moo nar a gën a rëy fitna kii di Masiixu Dajjal. Te Yonent bi dafay wax ni xeetu mujj ci xeeti lay ñëw, muy suñu xeet. Te bu ñëwee day woote woone mooy Yàlla. Yàlla suñu Borom may ko ay capacité yu bari, bokk na ci muy wax asamaan si tawal, asamaan si di taw, wala muy wax suuf si meññ, suuf si di meññ. Mais kan mooy Masiixu Dajjal? Kañ lay ñëw ak lan mooy mission ci kaw suuf? Nan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melalee? Waaye aussi, est-ce que iPhone wala internet mooy Dajjal comme ni ko ñu bari gëmee? Ci vidéo bi dinañ waxtaane histoire Masiixu Dajjal comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Dajjal nag nit la koo xamante ni aaxiru zaman lay ñëw, maanaam mujjantelu jamono. Bu ñëwee nag day woote woo ni mooy Yàlla suñu Borom, ñu bari ci nit ñi topp ko. Yàlla suñu Borom may ko ay capacité surhumaine, maanaam ba ci muy digal asamaan si mu taw, asamaan si di taw, wala muy wax suuf si meññ, suuf si di meññ. Mu jaaree ci loolu nag tasaare fitna ju rëy ci kaw suuf. Te mboolem yonent yi nga xamante ni Yàlla suñu Borom yónni na leen, dañoo avertir seenu xeet ci ñu moytu fitna ji nga xamante ni moom la fi Dajjal di andi bu fi ñëwee. Te ak ñëwam bokk na ci signes yi gën a mag yu wane ni àdduna bi léegi mu tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag avertir nañu ci kii di Dajjal ci ay xadis yu bari. Sayyidatuna Aïsa dafay wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu julli ba pare te waxul: "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min fitnatil masihi dajjal." Daan wax naan: Yàlla suñu Borom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalu bàmmeel, waaye aussi ci fitna ji nga xamante ni moom la fi Dajjal di andi. Borom xam-xam dañuy wax ni danger bi nga xamante ni moom la kii di Dajjal danger moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli ba pare, bu ñaanee Yàlla mu musal ko ci mbugalu bàmmeel, lim ciy teg mooy muslu ci fitna kii di Dajjal. Te Yonent bi dafay wax ni bi Yàlla suñu Borom bindee Seydina Adama ba ni àdduna bi di tukkee, amul benn fitna joo xamante ni moo nar a gën a rëy fitna ji fi Dajjal di andi. Léegi nag bu Dajjal ñëwee, nan lay mel? Selon hadis 6598 ci Sahihul Bukhari, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni kii di Dajjal forme doomu aadama lay yor, ku am yaram lay doon, mais gàtt lay gën a def ko njool, karaw gu sëq lay am, karaw goo xamante ni karaw gu buukale lay doon. Dafay nekk koo xamante ni dafay piita, yor benn bët. Ñu bind ci jëbam wi baat bi nga xamante ni moo di kaafir, maanaam kii ab yéefar la. Loolu ñuy bind ci jëbam wi nag, képp koo xamante ni ab jullit dëgg nga, da nga koy mën a liir, même su nee sax yow mënoo woon a liir, da nga koy mën a liir. Mais képp koo xamante ni ab yéefar nga, gëmoo Yàlla, même soo mënoon liir sax doo mën a liir mbind moomu noonu. Bu ñëwee nag dafay nekk nit koo xamante ni ku neex làmmiñ la, maanaam pour mu convaincre la, gëmloo la ni mooy Yàlla wala am yonent la, lu yomb lay doon. Lépp lu doomu aadama bi soxla, moo xam plaisir la wala matériel la, daf ko koy mën a andil. Waaye tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kii di Dajjal dafay nekk nit koo xamante ni du am doom, maanaam moom du am ak njaboot. Kañ la Dajjal di ñëw ak fan lay génnee? Dajjal ci aaxiru zaman lay ñëw, ci xeet wi nga xamante ni moo di xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci penku bi lay génne, fee ci Moyen-Orient, plus précisément ci réew mi nga xamante ni moo di Iran, ci dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy wax Asfahan. Bu ñëwee nag dina def ci kaw suuf lu toll ci 40 jours, mais nag moom ay jouram, maanaam ay bësam, yemul ak ñun suñuy bës, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Bu ñëwee ci kaw suuf day njëkk gëmloo nit ñi nit ku baax la, ba nit ñu bari bëgg ko. Ginnaaw bi nag ci lay fexe ba nekk buur boo xam ni ñëpp a koy topp. Après mu woote ni ab yonent la, Yàlla suñu Borom moo ko yónni. Fi muy mujjee nag mooy woote ni moom mooy Yàlla suñu Borom. Ci noonu ñu bari ci nit ñi topp ko, mu tasaare fitna ju rëy fépp ci àdduna bi. Ñu bari topp ko ci loolu, gëm ni moom mooy Yàlla suñu Borom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni ñu tuuti ci jullit ñi ñooy mucc ci fitna jooju, mucc ci topp ko ci mooy Yàlla. Te moom Dajjal du bàyyi benn place ci kaw suuf lu dul dafa teg tànkam, ba mu des Màkka ak Madina. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, Dajjal dina ñëw fépp ci àdduna bi ba mu des Màkka ak Madina, ndax malaaka yi ñoo koy garder. Balaa muy ñëw nag dina am ay xew-xew yu mag yu am ci àdduna bi, ay série de guerre yoo xamante ni dafay dox ci diggante jullit ñi ak yéefar ñi, wala sax ci diggante chrétiens yi ak juifs yi, wala guerre bu mag bi nga xamante ni presque religion yëpp gëm nañu dina am balaa àdduna bi di tukki, ñu koy wax la grande épopée, juif yi di ko wax Armageddon. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni guerre boobu noonu bu amee, ay weer lañ ci teg wala ay at, kii di Dajjal daal di wàcc ci kaw suuf. Bu Dajjal ñëwee nag ba tasaare li nga xamante ni moo di fitna ci kaw suuf, ñu bëri ci nit ñi topp ko, gëm ni moom mooy Yàlla, amul fu muy bàyyi ci kaw suuf lu dafaa teg tànkam. Buy waaj yegg ci fee ñuy wax Xuds, maanaam Jérusalem, ci la kii di Seydina Isa daal di wàcc ci kaw asamaan, daal di jàmmaaroo moom ci guerre boo xamante ni guerre bu métti lay doon ci seen diggante, ñi nga xamante ni dañuy topp Dajjal ak ñi nga xamante ni dañuy topp Seydina Isa. Ci guerre boobu noonu ci la ko Seydina Isa di reyee. Léegi nag bu Dajjal ñëwee, nan lañ mën a def ba mucc ci fitna ji nga xamante ni moom la fi andi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax naan: bu Dajjal ñëwee fekk ma nekk fi, man maa leen di muccal ci fitna ji nga xamante ni moom la fi andi. Waaye su ñëwee fekk ma génn àdduna, maanaam fekkuma fi, boobaa kenn ku nekk ci yéen moo ci mën a muccal boppam. Daal ni bu boobaa na ngeen faral di jàng ay njëkk ci Suratul Kahfi. Daal ni bu boobaa tamit bu leen ko déglu wala ngeen déglu koo xamante ni dafa ànd ak moom, ndax kii Dajjal Yàlla suñu Borom daf koy may mu neex làmmiñ, pour mu convaincre nit ki, gëmloo ko benn affaire, lu yomb lay doon, ndax Yàlla daf koy may loo xamante ni comme aljana nit ñi la, maanaam lu nit ñi bëgg ci plaisir wala matériel wala loo xamante ni dañ ko bëgg ci àdduna rek, daf leen koy defal. Léegi est-ce que iPhone wala internet mooy Dajjal comme ni ko ñu bari gëmee? Ci at yi ñu génn bari na ay borom xam-xam wala ay nit ñoo xamante ni, rawatina ci réewu arab yi, ñoo xam dañ naan la internet wala li nga xamante ni mooy iPhone kat mooy li nga xam mooy Dajjal, ndax yàgg na ñu koy xaar, gisuñu ko, mais lépp lu ñu doon wax ci Dajjal Mi ngi ci lii di iPhone wala internet wala téléphone ak yu demee noonu. Foofu li ñu war a xam mooy sikki sàkkal ni nit wala benn matière mooy Dajjal lu yàgg la ci histoire. Même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na bis mu sikki sàkkal ci benn siiw bu ñuy wax Saafim ni Siyaat ni moom mooy Dajjal. Ginnaaw déggee nit ñi naan waajooju noonu dafa am mandarga yu bari yoo xam te ni daf koo nuróole ak ki nga xam te ni moo di Dajjal, mu jaral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak kii di Omar dem ba ci kër ki nga xam te ni moo di Saafim ni Siyaat ngir xool ngir est-ce que exactement kooku mooy Dajjal wala déet. Ginnaaw bi ci lañ confirmé ni kii di Saafim ni Siyaat nekkul ni mooy Dajjal, ndax dem na ba am li nga xam te ni moo di njaboot, mais aussi dugg na Makka ak Madina def li nga xam te ni moo di commerce, alors que Dajjal du am ak njaboot, mais aussi du dugg Makka ak Madina. Kantaa nag wax ni iPhone wala li nga xam te ni moo di internet mooy Dajjal weesuwul loo xam te ni tegewul fenn wala ñàkk xam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ay xadisam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni ad-Dajjal sabun xatatun, kii di Dajjal forme doomu aadama la yor, maanaam nit la ak i noppam, te ku nekk xam na ni iPhone wala internet ay matière la ak yu demee noonu. Beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kii di Dajjal kat du dugg Makka, du dugg Madina, ndax malaaka yi ñoo koy garder, alors que lii di iPhone wala internet yegg na fi nga xam te ni moo di Makka ak Madina, wala mën nañu sax fa la ëppee tey. Donc wax ne iPhone wala internet wala ak yeneen yi ñuy wax yépp mooy Dajjal nekkul lu dul ñàkk xam ne Yonent bi jàngale wala loo xam te ni logiqueul, xel doomu aadama sax mënu ko nangu. Mais li gën a désolant mooy même fii ci Sénégal sax am na ñoo xam te ni xëy na jàpp nañ leen ay borom xam-xam wala ñi nga wax nañ leen déglu, ñu naan iPhone wala lii di internet mooy Dajjal. Te loolu weesuwul ñàkk xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak ni melale ki nga xam te ni moo di Dajjal ci ay xadis yu wér yoo xam te ni ñëw na ci Buxaari ak Muslim ci ak yeneen sunan yu wér. Donc ci gàttal loolu mooy histoire ki nga xamante ni moo di Masiixu Dajjal. Bari na ay détails yoo xamante ni nag andiwuma ko parce que mënuma ko teg fenn te wóoruma ne lu wér la wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Donc vidéo bi tey loolu woon, di sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Fi amaanillah.